Minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أزهار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح ودهواته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البداية والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, nu santati Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, te julleeti ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mi ñaanati Yàlla mi nga xam ne alxayru kulluhu bi yadi, ni nañ ma ñaan, ku ñaanul mere naa la, na ngeen ma jéggalu ma jéggal leen. Na ngi koy tàllal sunu loxo nun ñëpp ci barke alxuraanul karim bi nga xam ne lu koy ci moom la ba mu di ci giñal boppam. Dégg naa léegi moom Yàlla suñu borom mu ne maa ngi giñ wal quraanil hakim, ndax yow kat innaka la minal mursalin. Kon alxuraan kenn xamut lu mu doon, ku toll ni suñu borom su ne maa ngi giñ ci alxuraan, mu jàpp ndalal la ko nii, nga di ko jàng di ko dund, na nga sant Yàlla. Kon nu ñaan ko ñu nit wal quraanil hakim, Yàlla baal nu mboolem fu nu teg suñ tànk te du fa. Kere bis bi muy dajale xeetam bi, dossier boobu Yàlla bu mu génn fenn, bi jaay siit wujud alayhi salaatu wasalaam. Te fii ci àdduna it Yàlla nañ fi defal sàkk ak sutura bi jaay siit wujud. Waaye àdduna gi itam Yàlla nañ fi defal ndimbal ban man ko jaam ci suñ jëmm, jaamu ko ci ay palaasam, jaamu ko ci ay jaamam, bi jaay sayyidina Muhammad rasul alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Nu ngi ñaan Yàlla may nu kattan li fekk ñu ngi dund ci kaw suuf, di dese imaan ak kattan guñ ko jaamoo. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mujj dund, mujj dund leneen la, parce que néew kattan a ngi ci. Waaye Yàlla ku mu bëgg doo salit, su dem àjjana jotee rek da ngay dem. Yàlla nañ ko Yàlla defale noonu. Wax di dund muy jàkk, di dund muy baax, di dund muy jekk, ba un jour sa lépp xaweeku, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ala kulli haal am na dund yoo xam noonu lay demee. Yàlla nañ ko Yàlla teggil dund ci jag ak kàttan, su ñibbi jotee rek ñibbi. Yàlla na ko Yàlla yombalal ñépp noonu. Donte lu triste la, waaye moo gën sa doog a dem, wala ñu jéppi la nga doog a dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu ku mokkul doo jiite. Dëkk boo dem lu néew nga fay am. Na jàngal Alxuraan lañ wax. Kon boobu moom benn mooy bi ci jëkk. Bi jëkkit mooy attey sariya yi na ko xam. Bu imaam ju mel ni man joo xam ni su amee gàllankoor boo xam ne sa diine wala diine ki lay laaj mënoo koo tontu, waroo jiitu. Ndax ñi lay topp ñëpp dañuy yaakaar ne xam nga ko. Soo ko dee tontoo noo ko defee baax na, waruñu laa jiital. Kon da ngay xam attey sariya. Surtout bu ñu wax imaam, li tax ñun ñu koy wax fii, bu dee fii suñu réew mi, mooy ki féete woo jàkka ji, te imaam gën na koo yaatu. Fii ne tey assemblée bee imaam waroon dafa am baat. Assemblée nationale laa wax de.
Bu ñu fa waxee lu yoon moom mu dindi ko. Waaye gars yi d'accordul ko. Politicien rek lañ jàpp ne moo fa war a nekk. Fab aay Alxuraan tegal leen ko fa. Daa waroon nekk. Xanaa xamuñ fii ne mbaar mi assemblée la. Sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkka yi la daan takke sëy yi, tudde doom yi, waxtaane liy doxal dëkk bi. Yépp ci biir barab bi ko daan defee. Lépp luy doxal dëkk bi rek li ci lislaam wax. Tey jumaa jaa ngi nii, barab baa ngi nii. Fi waroon nañu àjjuma saa yu ñu noppee wala bayan bi imam di def, mu wax ci actualité li xew ci dëkk bi, niñ ci war a doxee, niñ ko war a moytoo. Am na yoo xam ne boo ci duggoon dëgg, gaa yi naan imam xutba wut. Te xutba loolu la, du fekk téere bu maam bindoon 1902 nga yem ca, li xew rek ci nga war a wax. Ndax Alxuraan bàyyiwul dara, maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, def naa loolu la wax. Kon na xam attey sariya ba noppi as. Doo ko xam nag julli gu yàqu gun war a defar. Dañoo waroon di laaj imam li ñuy laaj tribunal. Tubaab bi dañoo man rek. Ku jël alali jàmbur, xam nga yaa tooñ. Bu dee ñun tribunal la ñuy dem. Ka jël alali jàmbur dem wutub avocat. Ëpp la lu mu fay. Ab avocat am dàq laa lay ñëw jël sa alal ba noppi duma la tëj la. Bu doon ci lislaam, imam moo ko war a àtte. Ki sàcc ñun ko ab sàcc nga. Ki ñu sàcc ñun ko yaa moom sa yëf. Waaye imam dañ ko sippi ci loxoom. Xam nga fu ñu jëm nag noonu ëllëg. Ñii def aw ñaawteef ci wàllu mooy, imam amoon na ci baat. Waaye tey sëñ ko lu xew ñu ne wéyal yóbbu ko fële. Imam amu ci baat. Moo tax boo ko toppee loolu dafa yaatu. Kon xam naa moom li mu lay laaj mooy julli geeg yooyu rek la. Waaye imam amul luy xew ci kaw suuf loo xam ne waru ci woon a wax. Ndax ñoo ko tànnoon ni ko yaa nu doy suñu digganteeg li Yàlla wax. Moo waroon di wax ci lépp. Waaye dañoo sippi yépp ci loxoom. Moom daal bu weesee ku bëgg jabar ñëw ci jàkka ji mu fasal la ko. Lu xewati ci sëy bi yoonam nekku ci, feneen nga koy laaxate ci. Fas-fas ba daal la am. Te boobu da ngaa bëggoon jàmm rek, bëgg a bànneex moo tax nga boole ko ci. Keroog ba mu la ko fasalee, avant ñu fay jóg, yaa nga ca mairie ba, yaa nga ca soirée ba, yaa ngi ca nangam, yaa ngi moom. Fi ne bu imaam doon jaay affaire ba fekk fa leen fa sax neen ba leen koy may lii taxul woon, da ngeen ko naan si yoon ñëw ci. Kon moom daa mel ne fas-fas bi rek lañ ko soxla. Wala nga liir bu juddu nga ñëw tuddal ko ko. Wala néew bu faatu nga ñëw juleel ko ko. Yii daal bu ko paasee imaam moom day mel day fëpp loxoom ban ko ci ginnaawam. Kon imaam dafa yaatu, waaye noonu dañ cee sàkk liñ bëgg. Bàyyi kooku la ca des. Te lépp nag da cee waroon di wax. Rasulullah da ko doon def diirub li mu fi ne. Sina Omar di ko def diirub li mu fi ne. Abubakar di ko def diirub li mu fi ne. Ali di ko def diirub li mu fi ne. Mag ñu baax ñi ñu topp, ku ne bi nga fi nekk sam pénc, ñi la waroon ñëpp da nga ciy dugal, da nga ciy digal di ci tere. Ñi sañ seen tarixa yi baat lañ ci amoon. Ñi leen wut nag léegi ku ne da nga am sa sëriñu bopp. Fi ne looy bañ nasu beneen waaye nga koy def ci beneen wet, te boo waxee ñu ñoo bokk sëñ bi, jërëjëf sëñ bi. Moo tax mbir mi daa jaxasoo ba doy na waar. Waaye imam moom darajaam buñ ko xamoon dëkk bi dox. Ndax imam sëñ te tëb nga ñu wax ko nii rek comme ni ma laajee nii rek ma àtte la. Imam sañu ko. Day dem ca téere ya. Bu noppee seet imam yi mel ni moom, nu werante ci masala mi ba dëppoo ci nangam, ndax Buxaari day wax lii, Muslim wax di wax lii. Imam toog kii wax comme ni procureur siis beeg gaa yi ñett ñooñu. Ñu imam toog indi hadis bi. Bii dëggal ko ni téere sàngam. Bii mag ñi dañ ko daan def bu njëkk. Moo tax buñ la Musaa atte rek jam la. Xaadi mooy imam. Imam ak a rëy, waaye dañ cee sàkk tuuti, takkum njabar, tuddum doom, juleeb néew, ni ko demal toog sa kër. Bu xutbaa ba noppi nañ ko 200 jàkka jàngoogu. Daal di jël milliard dem foy. Imaam a ngi noonu, suñu imaam a ngi noonu nag. Lii ma la wax rek, xool ko fépp moo fi ne. Te imaam a doon moo yoon nekkoon responsable, lépp moo ko waroon taxaw. Dëkk bi bu fi nangam am, ñu ne imaam a ko wax, ñëpp gëm ko. Imaam da koo sañ fii. Jàkka ji sax buy xutba, fii ne day sàmm xutba bi ba nga xam ne, ndax xam na ni gaa yi toog nii. Sama waa ji ñëw na fi bis. Ni ma gaa yi nee na sa imaam ji jaar bi muy takk.
Xanaa julli kenn diwule imaam waxatul yow ni nga mel. Léegi imaam ngay corriger pour bu génn jàkka ci. Yaa ngi koy fàttaliku. Moo tax imaam fii ne dañu seew mucc. Moom nañ julli julli gu yiw te xutba xutba bu yiw te xutba bu dem toogi. Wax dëgg Yàlla aas imaam moom xamuñu ko bu baax. Sénégal laa leen arrangé rek lañ ko jox. Loolu lu arrangé nag la mu ca sañ a wax mooy imaam moom wërta jamu ci julli te xamul nu koy defaree. Laaj boobu sax rëcc na ma démb, am na ko laaj fii. Maam moom it nekk ci gimaam imaam te xam nga dem jot na koo tontu. Yëf yéen yóbbaale. Te juum moom bi imaam taxawee moom mu foofu sujjóot, bi imaam sujjóotee mu jóg, dafa am sens ndax imaam a ko gàdduwaale. Juumu imaam maa moom yaxmiluhu imaam lay wax. Waaye bu ko imaam defoon moom démb bi mu kii bi mu defee kii bi, xam nga ñun toog nañ, ñun juumuñu, moom moo jóg. Waaye bi mu sujjóotee dañoo yóbbaale ñun ñëpp. Su fekkoon kenn ko def ci sàppe si moom bu sëlmal da ngay sëlmal. Li mu def ñu sujjóot loolu su ko bàyyi Seex mi ci ginnaawam defoon ñun duñ ci fekk. Ñun royuñu ko moom mi kii la ñuy roy. Gis nga ko dañoo fàtte woon, dafa fàtte woon laaj boobu dem. Waaw, waaye imaam moom sañ te jiite te xamul julli gu yàqu, gu ëpp, gu wàññiku, yalu, biral, imaam da ko war a xam. Donte nag yi ma la wax yii yëpp dañ ko teggil tam te jërëm la woon. Li gën a yomb rek tudd doom ko ne mën na ko, moom noonu lañ ko jox. Julli néew da nga julli néew da ngaa ñàkk pexe rek, daa nga ragal néew bi nga ne ko demal juleel ma ko. Loolu yomb na. Yenn saa yi sax bu yeexee ñu ah imaam ñëwagul, nañ jëli keneen. Kon kay xanaa kay kon joxuñu ko benn considération bu wér. Boo demee fii ne Makkatul Mukarram, ñoom imaam yi ñooy calculer weer wi. Bu ñu waxee buur ànd ci, ndax buur leen a jox doole ci ku ci juum ci ñoom nag buur dal sa kaw. Bu dee nag suñu dëkk yi ne ni joxuñu imaam yi tuuti cër yooyu, donte dañuy làqu ci gannaaw ni bàyyi na ne seen diine it bu leen arrangé wul ñu fexe ba tas imaam yi def leen ay kuréel. Imaam yi wax ni Yàlla dafa tere ngóor jigéen, ñooñu dañ leen yéen toog leen ne di jënd seen imaam yi bopp, indi leen ci palais ba favoriser leen, jox leen alal. Loo ci man te imaam yi nangu ko. Moo tax loolu moom xaw fu muy lijjanti ko as, waaye ndax boo ko yemale fii moom daa yaatu ci réew mi. Waaw, mu ngi noonu daal.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax. Maanaam di liggéeyee kër boo xam ne ay chrétien la, ndax sañ ngaa jël benn jumtukaay boo xam ne da nga ciy jaamu Yàlla, lu mel ni basan wala satala. Beneen bi ci des tamit.
Nga ni?
Sañ ngaa jël benn jumtukaay lu mel ni.
Boo xam ne ñoom ñoo ko moom.
Waaw, di ci jaamu Yàlla. Beneen bi ci des tamit, boo ko naroon def ci kër gi, fa penk bu jublu dañ faa daaj ab croix boo xam sañ nga faa julli am déet, am sañ nga caa jàpp am déet.
Te gis nga nisfu soxbaan mooy bii waa Daaru Musti di màggal. Waaye damay wax nag loolu tur bi ma ci tudd Daaru Musti concerné wul ñëpp nag ñu may déglu, ndax xam nañ ne ci internet ñoo xam ni xamuñu sax Daaru Musti ngi màggal, àdduna dafa yaatu. Buñ paree léegi ñëpp jot ci. Waaye pour tegtal rek a daa ci jublu. Màggal Daaru Musti fi la fekk nisfu soxbaan mooy wàññi xibla bi jublu woon sa fële Sarisalam te jubale ko Makka ca Kaaba ga. Waaye ci église lañ ko doon defee nag, du woon jàkka. Ndax dégg nga ma bu baax? Salasam bi muy doog a jóg, maanaam fi gaa yi defee seen mees moo tudd église. Bu seen aar jàllee, bu ñu bëggee julli ji fa la ñuy jullee. Waaye comme bokkuñu heure, li mu koy def lépp mi ngi ci ñaan suñu borom mu may ko xibla yoo xam ne jullit yee ko moom. Ñun ñëpp foofu lañ doon jublu de, Sarisalem. Ñun ñëpp laa wax.
Jullit yi ak chrétien yi. Ba bis sala sam di ko ñaan ci xolam. Defe naa bu lu tisbaar di tàkkusaan. Waxtu bi mu wàññee xibla gi. Tisbaar la. Julli na ñaari rakka jublu fi chrétien yi jublu. Muy croix boobu ngay wax. Ba ñaari rakka yi jeex ba mu des ñaari yu mujj, Jibril ñëw ci moom ne ko Yàlla nee na nga wëlbatiku jublu Kaaba ga. Mu doog a saasi kii bi. Waaw, moom la Alxuraan, fa walli wajhaka satral masjidil haram. Ñaar rakka yu jëkk yi nga jublu ci chrétien yi fi ñu jublu, seen croix bi, seen Yàlla jooju, seen Isa jooju, seen nangam. Li ngay julli lépp sa xel a ngi ci bëggoo faa jëm. Da nga amul pexe ndax Yàlla la ko digal. Waaye suñu borom nee na sanseel sa xibla, bis na tey amatu leen droit fii chrétien yi jublu ngeen jublu fa. Xam nga daa jublu woon nii, balaa ni wañ ñett ci biir julli gi. Maanaam kon boo ko dee seet heure boobu mu koy def, imaam la woon, am ay naayib, moo jiitu woon. Bi mu wàññi ko léegi naayib ya ñoo ko jiitu, noo mujj doxaat fekkaatu ginnaaw. Xam nga imaam ni mu jiitoo nii, soo ñi ko ñu féete ginnaaw ko jiitu, moo ñi ko at. Kon jublu ci croix amoon na. Te Yàlla nangoon na ko. Ba sala sa jox ñaan ci xelam, Yàlla yónni Jibril ni ko na sensé ci genn julli gi la def ñaari julli yi. Julli jublu nii, julli jublu nii. Fa walli wajhaka, sanseel sa xar kanam bi, sa xibla bi. Satral masjidil haram, dàkk kaaba gi. Mu ne ko wàññi ko jublu kaaba. Moo tax jullit jubluwul penku buy julli. Na nga ko xam. Te xam nga loolu, benn jullit du julli jublu penku. Jullit kaaba lay jublu. Nun waa sowu jant dañoo tombe kaaba gi féete nu penku rek. Boo demee ca ginnaaw kaaba ga, saw lañ jëm. Soo demee ca ndeyjooru kaaba ga, nii nga jëm. Bala nga koo xam ne nga dem benn milieu ba fekkee noo ko ñun ñëpp. Dañuy référent nii wër ko comme poté bii. Ñëpp a koy wër. Yow da ngay jàkkaarloo ak man, kii jàkkaarloo kii, jàkkaarloo kii. Kon jubluwuñu penku, kaaba la ñuy jublu. Moo tax penku ak xibla du benn. Loolu la ko jullit xam. Waaw, basan gi nag bu dee genn la ci kër gi, basan gi moom amul sobe, ca marché bi dañ ko jënde. Ku mën a bokk jàkka, mën ngeen bokk basan. Bu dee loolu rek a fi ne. Li gënoon nag mooy boo amee sa xaalis, dama jëndi sa basan, bàyyi ko besam. Bu la wóoree basan gii nag dañ ciy naan sàngara, dañ ciy lekk mbaam, dañ ciy def, moom amatoo ci droit. Waaye basan gu set wicc moom ñu indi jële ko fee. Basan gi moom amul bakkaar. Loolu na nga ko xam. Bu ko ne am sa ges nag te pexe war na faa egg fi mu nekk. Ñoom am nañ fu la jutoon li ngeen sijaari gii nga xam Muhammad moo ko jox. Bu doon tawte sax duñ ko am. Xam nañ ko ni mu mel nii, duñ ko mos a laal. Jullit kay moo yaafus ba moom fu mu fekk fi am yenu ko. Li ngay laaj ni fi ñoom duñ ko laaj, ñoom duñ laal sa yëf. Jullit nag moom moo kéemaane rek. Fi ne sijaada gi li ci xaw a nekk nii, koo ko jox mu la sëñ bi téye ko. Moom nag bu na amee seen gis nga jël ko yow. Te nga wuti yow tamit sa yëf. Bul seet aram na aram, maanaam li mu fi bàyyee si bàyyee fi yow yëfam noonu. Loolu moo gënoon noonu. Waaye saa yoo demee nag bàyyi fi na ngaa tukki. Lii nga wax ni lu jar a laaj la. Da ngay jóge sam réew jëm réewu jàmbur. Am na réew yoo xam ne église yaa fa ëpp jàkka ya. Jàkka yi sax fa amuñu fi sax droit benn bi. Da nga koy gis ci temps corona bi, bi jullit yi xataraayu ni ñuy julli, mbedd yi ñuy julli. Nii li gaa yi jaar seen kanam. Faalewul leen. Ma leen filmé ko ak seetaan. Ndax yeneen diine yi ñoo fa ëpp doole. Sénégal rek la lislaam mel nii mel. Añ na Màkka, yeneen réew yu mel noonu. Am naa ko sama tablette bi, dëkk bu nekk ñaata pour cent moo fa nekk ci musulman, am naa ko fii. Su boobaa yow xamal sa xibla te xam ni ngay jullee te am fula sa bopp. Waaye di nga egg foo xam ne mënoo koo contrôler ndax sa yoon nekku fi. Yow da nga fay ñëw léegi rek, loolu nga fi am. Da nga fi jógewaat léegi. Te lu waaye réew moom mayu la. Fii ne am na ci ñoo xam ne fii nii ñu may déglu. Benn waxtaan bi ma defoon ci lan jaare, maanaam dëggal seen bopp ban may leen ñuy julli ci entreprise bi. Waaye dafa xewut woon. Ko def ñu dàq la. Bi ma ci defee benn waxtaan la am ñu ko testé, jaral leen lu dàq leen lu bàyyi leen. Patron bi gis ko, romb ko jàll. Ëllëg mu def ko mu rombat ko, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko looy def nii?
Mu ne ko man jullit laa. Mu ne ko loo tax ba fi ñëwee ba tey defoo ko? Waaye mu am fu la ni ko xaw ma ko woon. Waaye bi ma jàngee sama téere loolu la ma digal. Parce que ma ne ko kon baax na. Mu def ko ay fan, kenn royu ko. Ba mu naree sori mu woo gaa yépp bis natt leen. Ku ko fi defati ma dàq la. Ña ko doon def ñëpp bàyyi. Ke ko jëkke woon képp continuer. Mu woo leen ba mu ñëw mu ni yéen ñii ku fi julli ma dàq la. Yow nag mën ngaa dem julli ji ndax gëm nga li ngay def yow.
Gëm nga li ngay def.
Waaw. Ba mu ne koo fi def ma moom liggéey moo ko ñor. Sàllaaw bu nu amoon fulla mu nangu. Waaye ba mu ci tegee ku defati ma dàq la, gaa yi dañoo dem seeni bagage. Nan bàyyi ba dem kër ga. Ka ko tàmbali woon moom ne nan ma dàq. Ba mu defee ay fan ba mu xam ne gaa yëpp arrêté na la woo ñëpp réunion. Te man xam naa ne yéen gëmu leen seen diine. Yow nag moom waa ji tubaab bi moo dem jëndal ko sijaada. Aménagé ko ci biir bureau bi. Ni ko fu heure bi jotee may naa la ko. Boo ma gisul na nga dem ci madame, maanaam soxnaam. Boo ko waxee na la bàyyi, wutal la sat la, wutal la sijaada, wutal la yëf. Dinañ ma dégg ni su ma paree. Xam nañ ko Italie, xam naa ko Canada, ñu Yàlla may loolu. Waxuma nag ba noppi nii, nu dégg ko suma ku ne jéem ko te dugg ci yow ndax day indi problème. Loolu lay wax. Kon yooyu moo fi nekk rek noonu. Muhammadu Lamin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw nag boo mënee am sa siyaare bopp moo gën. Yi ñu leen di tere ngeen bañ koo bokk mooy yi ñuy lekk te daganut, yi ñuy def te daganut. Yooyu moom lu ci chrétien di def bu ko def. Waaye bu dee yow jullit ñoom lu ñuy def yaa ngi koy def. Bu lijjanteeg basang, basang moom tooñul kenn.
Aleykum salaam.
Man dama am question bu ma laaj parce que presque dugg nga ci sax, maanaam comme li nga wax wàllum jàkk jumaa ak yooyu. Dama gis benn phénomène fële Kédougou, benn waay boo xam ne maanaam kii la, grossiste la, mais sàngara lay jaay, te jullit la. Maanaam kuñ doomam sax kuñ xam ne da daan football mag, grossiste la lay jaay, waaye damay gis bu koor jotee nii day indi ay basan si jumaa ja, day indi ay ndogu, paa yi dañuy dem këram di ko wàcceel kaamil ak yëpp. Donc moom maanaam lu bëri moom moo ko géré te maanaam jullit la nee na, te grossiste bi gën a mag ci Kédougou moom la.
Loolu mooy rôle imam. Su fekkoon nit ñi déglu imam, imam mooy wax nag, moo ko wax da ngay bàyyi lii wala nit ñi bàyyi la. Xam nga embargo bi ñuy def réew yi, dañ ko war a def. Imam dafa war a julli ba noppi ni mbokki jullit yi, da koy woo nag ba mu ñëw ci secret ni ko diw ci néegam ba mu fekk waa ji këram, lislaam bëggul li ngay def. Mu ni ko lànk naa. Xam nga yedd na ko. Moo waa jàkka ji ni leen ku ci man dara na ko wax. Bañ na mu ne waa jàkka ji bu kenn jëfandikoo ci yëfam. Lu Yàlla ne bu ko kenn def, nga lànk da nga koy def. Waaw, ñi am Yàlla nañ la ba. Maa yawaddu lasina kafaru, aaya wax na ko de. Waruloo xaritoog koo xam ni dafa wedd, dafa lànkal Yàlla li mu bëgg. Dem xaritoog ñi nga xam te ni ñoom ci bañ Yàlla lañ nekk. Kon booba imaam bi ngay laaj, su fekkoon imaam am na, day wax waa jàkka ji leen basang yi moom bu mu dugg ci jàkka ji, na bàyyi sàngara si, doo ko ñëw. Taxal li ñu la di boo waxee danaan lu ngeen may xeebe, yéen maa leen joxe basang te sama sàngara si ngeen di tikkal, loolu la bëgg a wax. Foofu muy jàppoon lañ koy dindil, mu tey basangam wala mu bàyyi sàngara si. Mën na ci yow dara yàgg sa sàngara yaa xam. Waaye jàkka ji nag ginnaaw moom may imaam te ñu fi nekk man lañu fal te déggoo noonu, duñ jëfandikoo seef ba nga bàyyi ko. Duñ la dépensé nag, waaye sañ ñoo takk seen biir seen suukar yooyu bàyyi ko ak moom. Xam nga kii lim laaj ab catholique la, bokkut ak naafiq, yow ki nga wax ab naafiq la. Ndax dama ne ab jullit laa ba noppi lànk sarti diine, di jaay ci sàngaraam si, di jënd ay basangam di leen jox, di ca jaay di wut suukaram di leen jox. Lànkal. Dara bëgg a taxal rek, bëgg fu mu jaxoon rek la bëgg. Waaw. Kenn warut a jëfandikoo yow waa Kédougou waa Thiès ceem nag. Bu demee nag ba bàyyi lu bon, lu mu andi ngeen bokk. Bu dee lu muy def di ko nëbbu nag, bul ko liñutu. Waaye su leen wóoree lii lay def te moom da leen di jéem a wan dëgg ni maa ngi ci lii, nañ ko bàyyi yëfam. Loolu moo fi nekk. Du noonu.
Nee na sëñ bi, ki neen da laa dégg yow nga ni kenn du takk jigéen ci kaw ëmb. Moom nag moo tooñ ndaw si, da koo tooñ ba noppi ni day xaar ëmb bi sippi ñu may ko doom ji.
Ñu may ko doom bi. Day xaar ëmb bi sippi, ñu may ko soxna si. Buñ ko waxee loolu, mu yàkkamti, xaarul ëmb bi sippi, mu jaaraat ci kawam, ci kaw ndaw si. Bi mu ci jaaraatee, nee na bi mu laajtee, ñu ni ko ndaw si dalay araam ba faaw, dootoo ko takk. Mu ne nga tontul ko loolu ci internet bi.
Tontu nga ko ba noppi. Loolu man waxuma ko, Yàllaa ko wax. Jigéen ju ëmb bu ko kenn takk, nañ bàyyi ba mu jur. Moom mu lànk. Mais Yàlla li nga ma tere lànk na. Moom koy moo tooñ Yàlla. Boo xasee xam ni ëmb na, donte yaa ko ëmbal, dañ koy firi ba ëmb ba sippeeku. Am nañu wax ñoom ni boobu mën nga koo jël ginnaaw yaa ko ëmbaloon yow. Am nañu ko wax ci yenn ngir yi, mais am na ngir yu lànk. Da nga wax bi moom nag bi mu ëmbalee dañ ko ni bu ci jaarati sippi ko. Mu ne gaa yi waaw, ba gaa yi tëri mu dem jaar ca. Ku muy nax? Molaana Raagit. Ah, Molaana Raagitul de, Yàlla nelawul de. Moom pour moom Yàlla nelaw na, xaaral ma dem te ñëw. Yàlla nelawut. Waaw, naar yi moo tax Molaana Raagit, Yàlla nelaw na. Ah, ñoo amet naar, ñooy def loolu. La mu def tooñ na Yàlla bi mu ëmbalee. Ñu ne ko noonu ko teppi, mu ne teppiwuma ko, tooñaat na Yàlla. Bu ko laal, mun damay monté waat, tooñ na Yàlla. Ëmb ba dañ, mu ne for fos ma takk ko. Waaw, moom mooy kan? Moom xam na ki muy bëreel. Góor gu baax mu xadam ala maam Alaaji Malik dafa daan wax ni ku ko ëmbal nga ni man bis sàngam la ngénte teg say tëggukaay feccukaay, mais du aw fit. Atte diine fi sori rek. Atte diine moo sori. Da nga xam ne kenn loo def dara. Ma ko ëmbal ndaw si man, loolu du aw fit. Am doom wuti ay baaful, ñëpp ñëw ngeen tëb di fecc, mais du aw fit. Ak ca diine fa sori. Bu la wóoru nit yari yoon a ngi lay xaar, bala ngaa nangu ëmb bi sax fu ne danga fa aw. Yooyu boo duggee ba ci biir sax ñëpp dañuy tiit, moo tax des ci sori. Ndax bu doon ca sun maam ya ku ko am doo ko ngénte. Dañ ko def ci suuf rek, tuddee ko suuf, bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye yooyu boo ci duggee da ngay indi détail ci nit ñi ba du nelaw guddi.
Moo tax ñu ko waxee démb rek, ñu topp ci laaj bi, ci ko laaj.
Daganu ko. Yàlla nee na jigéen ju ëmb buñ ko mayee nañu bàyyi ba ëmb ba dañ. Donte yaa ko ëmbal yow. Boo bëggee détail yi mu gën a leer, su doon ki nga xam ne ëmbul ko, ndaw si daa ëmb bañ ko ko yëg. Pape Dieng mi ko ñaan si woon bari daaw, comme Amet Naar laal na ko, mu laa dem Pape ni ko sama xel daa dellu si ci yow de, kam dàqoon, xam nga daa ëmb, bëgg a masque ëmb bi. Mu dem di seeti Pape ni ko man daal fan yëpp nelawuma. Loo tee nelaw booy? Mu ne ko man sama xel mépp yow la nekk léegi. Pape doom dof moom dañ koo bañ ba yenal koy dàllam. Mu demee for na dog la booy bi wàcc na léegi, wàccut de, daa am lu muy nëbbu. Nga ne seet la nga jot am yëpp, seet say bokk nañ ma ko may. Xoolal ñaari yoon ngay dem dëkk ba dellusiwaat, mu tàppaasaat la tas. Lu mën a xew mu ne yaa ma ëmbal. Dégg nga wax bi? Nga nekk fa naa ko duma la bàyyi. Ba mu wóor ni ëmb bi du woon yow, da ci doon taxal. Nga ne kon bàyyi naa ko. Su tasee nañ ma ko may, moom mënatoo koo laal yow. Da nga sëy ci kaw ëmbub jàmbur. Yow ba ilaa yawmi diini doo ko takkaat. Ku fekk ndaw su ëmb laa wax, mu mas kaw ba nga dugg ci biir ëmb ba, bi nga àndee ak moom ba noppi, nga xam daa ëmb. Xam nga temps yi am naa fi ku loolu dal, lu may ko seet mu sëy si jandeer gi la dëkk. 4 weer la fi am, daal di génne bu ndaw. Bu ndaw bu xonq cur bu yuuxu, 4 weer bi mu sëy si.
Waaye li ma laaj ndax maa ko juróom déet, ma ne ko 4 mois. Yow Amet Naar, yow tamit. Bal sa tàppale, xam nga ne juróo ko. Xam nga ndax ne ba sëy ci ñëw kër jàmbur ñeenti weer daal di génne bu ndaw bu xong cur. Waaye waa ji nag dox naan seetama ndax maa ko jur. Ko déedéet.
Loolu seetlu ba xam moo ko jur.
Waaw, daa nom ndaw seet bëggut a bàyyi, ma ne ko si yiwi ko mu dem. Juróo ko. Non, sama tante ñoom ñoo fi man. Parce que sëñ bi, xam nga boobu kenn su ko gis, ñeenti weer nga daal di indi génne bu ndaw. Du mën a tene. Kon ki ko ëmbaloon la ñenn ñi bu sottee mën na ko jëlaat bu fekkee laalatu ca ci yenn ngir yi. Waaye imam Malik ñoom ñi nga xam ne dañoo dëgër ñoom, boo xasee laal ci jigéen ju ëmb rek, même bu juree mënatoo ko takkaat, da lay araam. Ñoom loolu lañ wax. Kon ñaari atte yooyu ngi ci. Waaye ëmbal ko ba noppi nag ñu la bàyyil nga lànk defaat ko dëgër bopp, ba pare nga ni ndax yaa ne woon nangam daa ko jëlaat de, Yàlla moo ne bu ko jëlati. Ku ëmb nañ ko wormaal ba mu am doom set. Lu tax ñuy jàpp idda? Fi ne nit bu borom këram wàccee liggéey wala sax ñu wàcc ko, te démb dem ngeen ci arène ba ba bari ji, xaw ma ko daan nag yéen ñaar, ba ngeen noppee ci fajar ngeen xuloo ba xeex waccante, mu ñibbi. Fi ne làmb jooju ngeen doon bëri démb, moom lañu contrôler seet ba xam fekk gisaatul póot yële, kenn mënu koo takk, foog mu jàpp yidda, parce que daa am rapport bu mu am démb ci guddi xëy tas. Rapport boobu lañuy xool ndax ndox moomu doom dana ci sosoom ndéet. Moo tax moo waral yidda yi muy jàpp ay 4 weer 10 fan ak 3 weer yi ñuy def nii. Ba ñu woon dara topp ko. Xam nga boo demee ci wa samaay wa taarix wa ma adraka ma taarix. Ok, an najmul saaxib in kullu nafsin lama alayha haafis. Yàlla ngi wax ni fal yansuril insaan mimma xulix. Na nga xool ni ñuy créer doomu aadama, ni ñu koy créer, ñu ngi koy créer min maa in daafix, ferñeent yoo xam ni buy ñëw, buy jóge ci bopp góor fii di jaar ci yaxu ginnaaw gi di wàcc. Foofu la ñoom pap ñoom ñi damay seen kayiti kër yi. Dégg nga, yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Ba keroog muy dugg ci ku jigéen. Gis nga ndox boobu bu ñëwee 90 jours ci wàllu médecine lay am ci biiru xoromu jigéen doog a seey. Docteur yi may dégg. 90 bis. Waaw. Lay am doog a tas ba jeex. Donte amu ca. Da koy topp 30 fan, 30 fan, 30 fan, doog a seey, nga xam ni kii dara topp ko. Su boobaa lañ koy doog a góor takkaat, lu ci juddoo nga xam ne yaa ko jur. Waaye jaar ginnaaw raay biig, weer wi jàllul, benn may sukk ba jaaraaf daal lay takk léegi. Waaw, boo ëmbee kan lay doon? Ndax mi ngi gàddu saagu waa jee def ko ci biir poosam di waaxoo ak moom, keneen ñëw sarse ci beneen bagage, mu gaa boole ñaari saag yi. Moo tax sariya da lay jàngal loolu, nga xam ni loolu nag genn góor mënu ko xam. Nooy musóoru seen musóor, muuroo seen xol ni muuk ci biir xam ko. Xam ni fii ma toog kat gàddu naa bagage yi amet naar, waaye bu njóogu ñëwee mu boole koog moom yóbbaale. Loo ci xam yow? Moo tax Yàlla na leen Yàlla baal. Te baal nu bala nu egg bis pénc. Am yoo xam bu ko Yàlla lijjantee dëkk bi lëj. Bari na koy raay bopp Mohamed naan ko ma jëndal la tàngal te fekk doo bàyyi ba. Waaw, di jënd tàngal, day jënd ay fourniture yu bari. Naa ko tudde naa ko Pape Dieng ak tudde naa ko Baye Demba ak fekk yow li ngay tudd yëfi jàmbur la. Ñoom képp ñoo ci xam dara.
Yàlla na Yàlla jéggal te jéggal nu. Kenn mësu koo gis. Loolu léegi Yàlla wax ñaari baat, innahu kaana faahisa wa saa sabila. Ñaawteef wu rëy la te day yàq ngir. Yooyu boo ko dee jàng sax ngay tiit, ndax boo fexee ba donnale alale bàyyi jàmbur sa doom, te ku judd ci kër gi te kenn xamul ku la jur, kenn la bàyyi rek bu dee moom ngay doon. Nu miraas, imaam ñëw miraas seddu ko, te yow xam nga ni kii muy doon jur du juru ko, bàyyi ba dund na ba dee xamu ko, yow képp yaa ko xam, boole yow Yàlla xam, moom sax xamul li mu doon lu mu doon. Yàlla moo bëgg jigéen ju jub, day defar àdduna. Li dëgg nii ci penc mi ni mu baree nii, kenn mënu koo lijjanti ko lu ñoom. Bilaay mos naa déglu sa wajur bu baax wa, Alaaji Nguuda Gay, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, mu wax ni jigéen fu doomam sooxe moom mën na laa wax ban bis la, maanaam soox sooxu doom ja gàllankoor ba tax moo waxoon loolu ne amul jenn jigéen ju sa doom am gàllankoor te mënoo ni bis sàngama tax.
Dëgg la.
Waaw, maa la wax li defo bu ne sa doom rek boo lijjantee da nga xam ba dóoree gauche la am ba dóoree droite la. Yàlla xam na ko. Wala doom joom du ci xam dara, nga naa ko foo ma toppeek foo ma juree na ma Yàlla teg yow ak, waaye boo duggoon sa biir nag tëj ko rek di nga xam fi nga ko juree. Da ngaa wax lu warta wax mbaa nga def lu warta def. Ah, noonu rek la. Fii ne ni ñuy tiime ci togg ko ba mu ñor la ñuy xam heure bu ne lañ ca def, ban heure lañ ko ca def, xam nañ ñulug ba, xam ba ñuy sotti soble sa, xam nañ heure bi jën yi yuuxu, xam nañ heure bi ñu ko yëngal, xam nañ heure bi ñu ko xorom, ñoo ko gën a xam. Yow kay yaay lekk naan xorom si daa saf rek te xamoo kañ la. Moo tax ñoom kenn du leen topp ba mu jeex, day jël temps waxtaan ba li ma doon waxtaan dama koy bàyyiwaat ni dem ba tey. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Waaye ndey ju baax Muhammad si ak ka jar na lu ne. Doom ju baax rek ku la gën ndey moo la gën doom. Xam nga lépp ci dogal Yàlla amee, mais Yàlla day def dogalam ci li aw yoon. Te ne buy wàcce doom ju baax day seet ndey ju baax. Dëgg la, du baaxu ndey jee dogalu Yàlla, mais day natt fi ko yow boo yàq rek yow ndab lu set ngay def. Suñ borom noonu lay def ci yaay yi ak doom yi. Yow xam nga ne xale yii ne ci mbedd mi di wut paakay jam nit ñi te jigéen jur leen. Xale yi ne ci mbedd mii topp drogue beeg sàngara si te jigéen jur leen. Xale yi nekk ci mbedd mi agressé rek kaso, jigéen ñi leen jur de. Da nga ne li ñu def ni neex na leen, amul ku téye seen tànk yi teq ko. Ah, xale yi ne ci jàkka yi yor doon imaam yi di baagante kaw suuf téere Yàlla bi, mbaa da ngaa def seen jàmbaar la? Ah non, dañoo am bâche bu ñu jaar, suñ borom tàbbal ci secret lu juddu mel na. Gisoo ni gaa yi boo ko lu gën a saay sax gaa yi paasante yi coupé boobu ñu yor ba mu egg ca camp ba, ku ne daa am loo suyee ba dugal ko fa ñu ko bëggee. Maanaam doom ji dafa am lu ñu ci suyee, baay bi, yaay ji, suñ borom. Yow ni nga bëgg, xoolal maam Jaara Buso keroog bi comme grande sœuram bi, magam ju jigéen ci seen tànnum ceeb la ba muy wax ne ko naa fi jur jant ak weer, ñoom ñaar rek ci ndab li. Mag ji di woy ne insha Allah fii ma ñëw dinaa fi jur jant ak weer. Rakk jaa ngi ci wet gi, moom dafa ñëw kër ñu jox ko rakkam mu àndaale ko. Ba rakk ji déggee baat bi mag ji wax dina fi jur jant ak weer, daa téye loxoom ca tànnum ceeb ma, parce que wax ji daf ko touché moom xale bi, même pas 1314 rangoñ yi xaw a génn.
Magam xool ko ni ko Mariama lu mu doon? Mu ne dara. Mu ne ko dara la kay, mbaa li wax daa naqari. Loo ci wax? Mu ne ko dinaa la tontu bu subaa. Yëlëb loxoom ca tànn dugub ja mbaa ceeb ba dem ba ci ëllëg sax mu dellusiwaat. Lu nekkaat ci seen añ bañ doon bëgg a def wala seen reer ba di tànn bu njëkk ba yàgg mu ne ko sama mag, mu ne waaw, mu ne ko suñu waxtaan démb wala bëgg ñu eggale ko. Loo ci wax? Mu ne ko da ngaa waxoon démb ne kër gi fas nga fi yéenee jur jant ak weer. Mu ne waaw. Mu ne ko man dinaa jur asamaan si leen di taw ëllëg. Dëggal asamaan si tawu jant bi, tawu weer bi nga war a jur, asamaan si man lay doon sama doom. Jamono dox mu jur maam Cheikh Anta, jur sëñ Afia, moo nekkoon ilimaani njaarim. Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, jant ak weer a ngoog. Mu jur asamaan seen taw muy Xaadim Rasul. Xoolal loolu. Foofu la jigéen ñi tegoon seen tànk. Déggoo Mariama li mu wax, ah bi sol borom wax ni aaya bi wax ni ma kaana Muhammad abba ahad min rijaalikum walaakin rasuula wa xaatama nabiyyiin. Yonent duutu am. Bi muy dem kër moom mu def nii tànk ya, bàjjen yi tiim ko ci ëtt bi di ko yab. Imam bi ñëwoon doon waxtaan ak moom pour yab ko, na nga góor góorlu, na nga topp sa borom kër, bul topp àdduna, bul def ndàngam. Wax ja nar a bari. Mun nañ ma jox téere. Mariama Bousso looy dee téere mokkaloon alxuraan. Imaam ni jox leen ko, mu ubbi téere ba, mu ne lasar, mu fob loxoom yem ci wa maa kaana Muhammad aba ahad min rijalikum rasulullah. Amatu fi benn njaboot ci góor boobu Fatima ngi dund moo tax. Walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Ko fi ne mooy sa kilifa, yonent yi moom moo ko tëj, yonent duutu am. Maam Jaara teggi loxoom ni bu ma aaya bi baarewul woon ma jur yonent. Ku ñeme sëgg leen gaaw.
Ah, du bari kàddu.
Jàtt loos yi rek. Kanit moom loolu la daa tàllal loxoom de nee ni bu ma aaye bariwul walakin rasula wa xaatama nabiyin Muhammad. Maam Jaara nee na su ma aaya bi baarewut woon ni yonent dut am, nee na waat naa ci Yàlla daa jur yonent. Waaye comme yonent dut am, mu dinaa fi bàyyi koo xam ne bu yonent nee wiis mu gàddu yen bi. Rasulillahi xaatim rasulillah. Man daa ko ñemee man Asan dinaa jur yonent. Imaam ñemee ko. Daan soxna mii ko ñemee wax wala man Ndey Fatma te kenn du ko ñemee wax ci ñoom ñaar. Li fekk nak yaasa ngi ci dëkk bi ak tagal bu jubadi daldi capp ay yu kenn xamut, kenn du ko waatati. Ak na tag ndawtal kenn du waat, kenn du waat. Loo gis bëgg ca te ku la gis bëgg ci kañ ngay waat? Ah ah, xanaa nu tas jataay bii bu yeneen xale ñëwee waataat, waaye fii ma gis nii góor mënu ko. Genn góor sañ te jur waat naa jur wàlliyu. Jigéen képp ko sañ a waat. Yàlla xam na ko te loolu dafa bari.
Ndax saako xooñewul ci kii bi?
Déedéet, ceeb du xooñee ci saako. Bu fa amoon 100 ans nag, boo bëggee mu xooñ da nga ko yóbbu ci cin la, may ko une heure de temps rek nga yàq ñëpp naan neex na mu xooñ. Ndey mooy cin, pap mooy saako. Ceeb du xooñee ci saako, ci cin lay xooñee. Ah kay, moo tax ku màgg gërëm sa ndey mbaa nga xarab. Léegi nga dégg ab taasukat wax ko, waaye dañoo war a jàngat wax ji ba xam. Yaay dañu wax ni Mohamed ku la xas raw, nañ bàyyi kii bi ah xaju fi, nga seet lim la rawee. Bu dee àdduna la ëpp, bu dee da la gën a tedd, bu dee da la gën a mucc, Bu dee dafa la ëpp bax ja, maanaam pouvoir ci àdduna, nga natt lim la rawee lépp du dara lu da gën ndey, bul dàqee, bàyyi ko mu jàll. Parce que bu dee diplôme, ku nangoo jàng mën nga ko am. Bu dee ay miskil, demal ci saal yi. Bu dee affaire guerrier, wutal paaka tey jamaate rek. Waaye bu dee lim la rawee moo ma gën a baax yaay, may ko mu droiteel te bàyyi ko mu jàll. Ku la gën ndey moo la gën. Moo tax bari na ñoo xam ni ba seen yaay di liggéey seen baay, suñ ko fekke woon, seen ginnaaw yaay la ñuy taxaw di ko boobu wax naa ko yaay góorgóorlu, parce que affaire baa ngi dox. Waaye am na ñoo xam ne bi seen yaay liggéeyal seen baay, bu ko fekkoon yet la ñuy wut ngàddu ko seen yaay mu sujjóot benn yoon. Sina Omar daf ci def benn àtte bu doy waar. Deuxième xalifa Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ñoo nekk ci jàkka ji def xutba. Génn góor ni dareet tàllal ko loxo. Lu xew? Mu ne ko doom ju bon rek. Moom daal daal ne ñi jëbi ni ko gis nga fii, mu ne ab kurfuñam la. Doom jee dóor bàyyi. Naa ngi ndeyam nag amuñu jàmm. Foo ko fekk nguus day doo rek te yor paaka, bu duggee ci kër gi kenn du am jàmm. Amar nañ ko jëli. Lu dem diggante saa yi mu langar langare ko bitee la mën a jar ci jàkka ji. Ne paa yéena ma woo. Xamul sax si seen Omar lay waxal. Kii daa nangam, kii daa ñii bif loxo yi, ñii bif ba dëj ko. Amar téye xutba ba ni ko noo tudd? Mu ni Mbéréngaan. Xam nga Mbéréngaan? Xam ngeen Mbéréngaan? Mu nawet jotee, bàyyi may yooyu ñuy bàyyi ci àll bi. Waaw. Am na benn gunóor bu fay egg, sàkk ca lam soxla, bëgg ko yóbbu këram di ko birang di dem. Gunóor ba nag moo ñàkk fayda. Moom yu baax yépp a ngi fi, waaye moom it xamul nu ko ndeyam jure nag. Gunóor bi tànk kanam yi day kii juutu jàpp ca sàkk ca loolu di bërëng di dem. Gunóor boobee di bërëng dem àll wa la góor gi tudde doom ci. Amar daa teg ay kayitam ni Mbéréngaan. Mu ne ko waaw, waaw, paa. Mbéréngaan mooy lan? Mu egsi bi mooy, mu ne ko gunóor boobu di bërëng dem àll way. Mu ne sama papa moom la ma tudde. Ba noppi nag mu ne ko lii nga yor téere bi Yàlla xaw ma ci dara. Jàngalu ma ko. Aussi bi may takkal ndey, ndey ju fi ñëpp bàyyi la takk. Omar dani ngóor si, yow góor gi da ngaa wax nu dóor doom ji, mu ne ko mu yow sa doom la war a duma kaay. Daa aj mbubu mu baay bi foofu góor jox ngóor si aw yet. Moo tax Mohamed ku ko man nun nga xam nga ku ci baytuwul teint clair yi, teint clair, nun ñëpp moon trompé. Cakkas, cakkas ak kenn xamut. Waaw. Moo tax dina si na salma wala illa wasox daa fi xiyaamihu. Sëñ Tuubaa woyam bi moo am sens. Waaw. Noonu booy bi dafa kii, dafa loolu ngay wax. Fekk kiiwul de. Boo demee marché bi ba jënd yi ngay jënd ba noppi, boo tëjoo simin mel ni ñëpp. Waaw, mais gis nga yooyu nga xam ne ngay xob bi kooka di woo kër du dee nga taxu ko, bokkut ak jikko ju jag. Jikko ju jag mooy jur doom ju baax, waaye lee taaru kaw la mooy jur doom ju bon. Te concurrence bi foofu la nekk. Waaw, def ba mu bon, du def ba mu baax de. Def ba mu bon la, def ba mu baax moom du mel noonu. Yàlla xam na ko ni Mohamed lu jar a bàyyi xel la. Musóor gu toll ni pujub néeg, weer yoo xam ne moo ëpp ay pare-brise, gàddu saag boo xam ne yaag say bokk yëpp xaj ngeen ci. Yow kooku lay daaneel. Loolu kooku lay daaneel. Waaye jigéen ju yiw ju muur yor ab baayam, ndeysaan, te am kers, te am sutura. Ah, kii dafa meere ngay wax de. Da ngay dafa meere. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Boo duggee ci waxtaan woo doo ci jóg. Waaye ku la gën ndey moo la gën doom. Jigéen ñi nañ góorgóorlu. Wax naa la ko fii barki démb rek ne leen ki gën a ngande ci kaw suuf yor état Yéene yaayam. Ki gën a baax ci lislaam yéene yaayam. Waaye ki fi gën a garaaw ñëpp di ko daw yéene ko jur. Ku ne yaay seet ko bëgg a jur. Faa wadd wele ma ca gaaya bëkk rek dara man arab la kumba sàll. Dëgg la boobu wooy. Si. Dafay xuus ci géeju Waalo gi. Dëkk bi mu dëkk ak fi ñuy duggee dafa am benn dex bu fi ne. Mu génn 10 heures 11 heures di duggi. Dugg ci biir dex gi bàyyi yére yi mël fa yi muy buubu ci ndox mi. Xale mère sa yére yi, mère sa yére yi, mère sa yére yi mu ngi tooy ci ndox mi. Faalewu leen. Ba jàll ba romb leen wañ ko. Kenn gisul kanamam, kenn gisul tànkam. Am ko ko dab ne ko waaw xanaa seetlu woon ndox mi? Mu ne ko ci buub mi. Mu ne ko moo ma gënal sama yel bi feeñ. Est-ce que kooka doom ba muy am mu mel ni Maodo bokk naa ke sol criss cross fob jin dagg kuppati désiré la désiré. Mu fet désiré la tudd xam na ko. Lu dafa naan di jamono baytaala ko indi fii dimbali waaye xam naa ne moo ko Assane Fall ñoom ñaar yooyu mën nañu koo jàngale am na ci école. Désiré la tudd de mooy jinin kuppati kaw ak ci waaw désiré la tudd nga xam ne foo xool jàkkaarloog subhanallah te yëgaloo ko seeram yow noo juree lu baax. Mohamed jigéen dënn ba leeru Yàlla nga ca ndax fi lañ koy nàmpe waa ki ko génn na ba mu kii pompe ko ba mu toll na ko neex. Xam nga li gën a yées balcon ci kër nga tudde ko balcon. Wenn jigéen ni mu yiwee ñoom balcon lañ ko tudde. Balcon nga xam ne ay conco nga cay tegal kaas boo raxas ak moom duñu seet mukk lu jag ñu tudde ko seen bopp. Ah boo vootee say yëf wekk ca balcon ba boo fa bee kaas wekk ca balcon ba léegi nag ñu defar seeni wen ba mu baax tudde ko balcon. Déedéet déedéet du ñu def loolu am valeur. Léegi pompe ko pompe ni balcon yaa ngo léegi ki ci nàmp kan lay doon? Góor Yàlla nga bëgg a nàmpal ci balcon bi. Nañ Yàlla musal ci bopp balcon.
Moo tax jigéen Yàlla rek ngay gis léegi.
Jigéen?
Jigéen Yàlla góor jigéen Yàlla.
Jigéen Yàlla nga du déet du jigéen Yàlla kay. Góor Yàlla kay jigéen Yàlla mooy bu baax bi. Gis nga yii ñuy tubaab bi imposé. Si ñoom fële lañ jëm. Du jàng ngeen aaya bi yaa nisa annabi lastunna ka ahadin mina nisa. Dem ngeen ko jàng defe naa. Léegi lañ ko jàng. Waaw. Yéen waa kër rasulillah yéen soxnaam yi yéen waa kër rasulillah yéen taalibe yi maanaam képp taalibe bu gëm yonent bi sa soxna ñooñu la ñuy waxal. Yaa nisa annabi lastunna ka ahadin mina nisa. Waru leen bokk comportement ak ñi wedd rasulillah seen comportement. Boo jàkkaarloo jigéen jullit Mohamed ci mbedd bu ànd ak keneen war ngaa xam ne ñaari ñii dañoo daje ci mbedd waaye bokkuñu. Ndax seen col du nuroo, seen waxin du nuroo, seen image du nuroo, seen defin du nuroo. Mais boo xàmmewul yow bu sa soxna xasoon rëcc dugg ci nit ñi bala ngaa lijjanti ba xam koo ci moom dana yàgg ndax ñu fa fekk ñëpp ñoo nuroo. Kenn su ko gis. Fan yee dafa am benn kilifa ndeysaan boo xam ni ci réew mi la dëkk, kilifa diine. Daa toog këram di jooy. Soxna sum yoroon ba Yàlla dogal nu tàggoo. Beneen waaye jël na ko fi. Nekk fii ab homme d'affaires. Mu tàggoog waaja duggaat ci leneen. Maa mu lul plateau télé yii la gis soxna sax. Ñu invité kere bu ñëwee ci plateau bi maanaam tubéy jim sol ak.
Ak melokaan wi. Ñooñu def teg musique yi tey animateur yi. Bi ñuy tëb, bi soxna si tëbee ànd ak bongu maanaam. Sëñ bi da caa jooy jooy, ñu looy jooy, mu ni kii du ki ma yoroon sama biir kër. Man jàppoon naa ni defar naa ko. Ndekete wuu da doon bàyyi bu génn kër gi rek dellu fa mu nekkoon. Maanaam bi ci sëñ bi rek tam naa moom doom de. Jàpp ni soppi na jikko ji. Donte tàggoo am na. Waaye boo ko gisee ci plateau mu ne déedéet, kii du diw. Defoon naa diw mënatul lii. Koo xam ne lu mu gàppuru gàppuru julli, ay bu rombee tama, danga naa kii du saa soxna si. Barke sëñ bi. Fi ne gaa yi mën nu ko, fi ne ku ci xës def li ba noppi da ngay rusatee fecc, waaye moom baal ba mu génn rek fu ñuy dakk see rek. Bis bu ak céet amoon ci kër gi tey, mbaa ngénte lu ñuy def, ba sama tante génn ca dem ca xew wa te gisu la, bu delsee da nga naan kii du soxna si ma yoroon ci kër gi. Nga xam defoo ci dara, da nga jàppoon nag defar googoo defar a defar. Bilaay. Loolu rek moo fi nekk.
Moom di jikko jamono la ñuy wax.
Ban jamono? Borom bi dafa wax ne laa tasubbu dahra, inna Allaha huwa dahr. Borom bi nee na bu leen yedd jamono, jamono mooy man. Yàlla moom jamono. Fi ne jant bi génnoon démb moo génn tey, mooy génn suba, mooy génn gannaaw suba. 12 heures de fi nekkoon moo fi nekk, ki ko moom moo ko moom. Ki ci biir jamono moo sensé. Ki ci jamono ji moo sensé. Bu mu ko jiñ jamono, na seet boppam. Waaye ku bëgg lu baax, del wax lu baax, del def lu baax. Moo fi nekk. Waxoon naa ko fii, boo gisee nu doon nu may ay soxna, nun li ñuy doyee soxna muy bànneex, taxul woon nu may nu ko. Maanaam fexe ba tënk ko, yar ko, ba mu bàyyi lu ba nekk ci lu baax, moo tax ñu naan la may nañ la diw. Amet, fekk mënoo ko defar, amoo droit ñaareel. Bu ngeen doon jëm 70 ans, yemal ci benn ba keroog ngay defar jikko ji. Sariya dalaa mayoon buy génn ne ko foo jëm. Su yàggee ngeen ko foo ne, bu taxee ngeen ko ma jël si la. Bu ñëwee ne ko loo yor, yaa Mariam ani laki haasa. Sa soxna daan nga contrôler ko. Te kat ni mu gaawee ci nekk buur, nga laaj ko mu ne maa ngi sama kër yaay. Loo ci man? Yooyu fi nekk. Waaw, boo demee nag ba yar ko ba mu wóor tënk nga ko ci lislaam, du def lu bon, du wax lu bon, normal na joxe Yàlla. Suñ borom ne la comme mën ngaa régler bii, demal jëli beneen defar ko.
Borom nasrullahi diine jaa ngi lay bégee.